نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci seen biir émission Serigne. Fas yéene dalal tey Serigne Fallou Kënzëng, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xamante ni rek wàllum seet la. Ñi nga xamante ni rab da leen a sonal, jàpp leen, wàllum cat, ñi nga xamante ni dañuy bëgg ubbeeku ak li nga xamante ni moom moo di nopp, daan ci waxtaan ak moom ba ci actualité. Waaye laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di point yi rek di ci waxtaan, dañ koy daal ci dalal bu baax a baax, bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu malaa'ikatu salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Ñu ngi ndokk mbokk biir réew ak biti réew gépp, di jiite nuyoo bi di siyaar Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, di ñaan Yàlla yàggal ko fi. Mbooleem xalifa généraux yi nekk, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ndokkeel, di nuyu waa Sans Limites TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu daal di dugg ak yow rek ci premier point bi, waxtaane li nga xamante ni moom moo di wàllum seet, ndax dem na ba nga xamante ni yaakaar naa léegi nekk na actualité ci réew mi, ñëpp a koy jëfandikoo, ñëpp tamit ñoo koy def. Ñu ci bari ku jug rek ni da ngay seet. Ñu bëggoon a xam rek yow ci yan anam ngay seetee, ndax xañ na ci suuf ngay seetee wala ci ndox wala ci li nga xamante ni moom moo di listixaar.
Waaw, seet moom mën naa roo sëriñ sëpp, maa ko ci dàq. Danga may oo ma wax la fi nga commencé ba fi nga yem. Xanaa xamoo nit ki seet dafay génne saraxu nit, mais seet base bi mooy xilmu nujuum, xam-xamu biddiw la. Seet na moom dama lay wax fi nga commencé ba fi nga yem, ma wax la li nga xam ne moo la gàllankoor nga def ko noppalu. Seet moom damay tënk ci côté boobu. Sëriñ si moom seet dafa naa ne maa ko ci dàq. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Loolu leer na yaakaar naa. Bu ñu jógee foofu, ñu jàll ak yow ci li nga xamante ni moom moo di mbirum rab. Rab yaakaar naa nekk na loo xamante ni gis nañ ko léegi mu sonal xale yu jigéen ñi surtout, mais ñu bari rek dañuy faral di wax naan est-ce que lu am la, ndax day jàpp nit à 100%.
Waa rab na dafa am ñett façon rab yi am, mais rab ak jinne benn la, ndax Yàlla dafa Alxuraan wa maa xalaqtu jinne wal insa illaa liya'buduni. Binduma malaayika ak jinne ak doomu aadama pour lu dul ñu jàmm. Mais rab ak jinne benn la. Rab mooy jinne, jinne mooy rab. Dafa am ñett yu am na. Rab dafa am ñett façon rab yi am, mais rab dama koy faj ci 7 fan. Suñ borom dimbali ma ci, maa ngi ciy jëflante ay nit yu nekk fu ne ci àddina, ma ciy sant Yàlla na. Rab na dëgg la, ndona la, waaye dafa am ci yoon woo xam ne da nga koy jàng ba peeg ko, bu ñu ñëwee ci yow nga mën koo saafara. Maanaam rabu ndëpp dafa am, rabu àll am, rabu sën am, rabu mbedd am. Rabu àll ak rabu mbedd ak rabu sën benn façon rab la. Coro rab ak foro rab benn façon rab la. Mooy rab yi nga xam ne léegi mooy xew ci doom, mooy xew léegi di yàqal doomu aadama. Da ngay gis jigéen ak góor wel tey, maanaam macha Allah, tey kuugul bi tey ñu xëy tey, maanaam man ne ñoom ñaar tey démb meli woon nii. Loolu rab daf koy def. Rab na jamono ji na maanaam dafa bari lu muy yàq, surtout jigéen ñi. Da ngay gis jigéen goo xam ne day war na mu war a mel, mais rab daf koy téye, téye am borom kër. Rab moom ci 7 fan laa ko faj incha allahu taala. Mbiru rab loolu moom defe naa ne bii réew ak biti réew gépp xam nañ ko ci wàllu rab.
Macha Allah, da nga koy faj ci 7 fan, mais dañuy faral di dégg ñu naan fajum rab lu jafe la tamit, lu métti la. Moo tax kenn warul tëb tëb rek di ci dugg, ndax amaana mën nga koo dindi sax rab ba toppaat la wala yeneen yu ni mel.
Rab soo baay xam naa ne ñëpp xam nañ ko ci faju rab, muy Sëriñ Seex Jaañ Xasaay. Dafa naan ñëpp xam ko ci faydu bi, nekkoon ñaankatu Yàlla, nekkoon wàlliw, nekkoon tey sëriñ. Sama baay baayam sëriñ la. Rab dama ko doon sama baay, sama baay moo ko daan faj, mais dafa am mbir yoo xam ne dama ko jàng ba peeg ko. Moo tax ma ne la rab ci 7 fan laa koy wat. Nee naa lu waaye man du metti, lu waaye man du metti incha allahu taala. Képp koo xam rab daf la sonal, moo xam mu lay gént loolu di seyloo, dafa am ñoo xam ne nag maanaam dañuy fooyee seen bopp, bari na lool ci biir réew ak biti réew, ñoo xam ne maanaam heure buñ xëyee dañuy tëju seen néeg di fooyee seen bopp, wala ñu jël seen téléphone di seetaan ba dara génn. Ñooñu incha allahu taala buñ ma ooyee ci 3 fan laa koy saafara incha allahu taala. Ñii fooyee seen bopp nañ ñëw ma seede ko, faj ko ci 3 fan incha allah.
Macha Allah, am na solo lool. Ba tey rek ci côté boobu la ñuy jub, li nga xamante ni moom moo di wàllum cat, nekk loo xamante ni yaakaar naa gàllankoor la, li muy yàqal doomu aadama dafay bari lool. Ba askan wi mu sonal leen tamit lool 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 lool. Ana yow ci ban anam ngay liggéeyee loolu?
Waa cat na Sëriñ Tuubaa wax na ci Soxna Fatou Dieng cat na topp nit ba ci biir bàmmeelam. Cat yàgg naa jeexal ku rëy, cat yàgg naa xañu lu rëy. Bari na koo xam ne ci àddina cat moo ko jeexal. Da ngay gis 100 nit ànd, kenn ànd ca yor ca, buñ jëmee li ñu duñ ko am. Cat na ci li ma koy diñee ci tabadee daa ci laa koy liggéey. Dafa am lim boo xam ne ci laa koy bind ak reenu ngeer. Cat moom dama koy dindi ci doomu aadama, dama koy dindi ci doomu aadama incha allah ba mu set wicci, seex bi, incha allahu taala.
Macha Allah, li nga xamante ni moom moo di wàllum ubbeeku tamit.
Waaw, ubbeeku na nit ki moom boo amee nit ki bu ubbeekoo rek mën naa am bayra. Bayra ak ubbeeku benn la, waaye mbiru ubbeeku moom dama ceer loo xam ne incha allahu taala képp ku ko sangoo incha allahu taala da nga nangoo nijoor, na nga nangoo càmmoñ. Wàllu ubbeeku dama ceer loo xam ne incha allahu taala képp ku ma jox nga sangoo ko bu soob Yàlla moom da nga nangoo nijoor, na nga nangoo càmmoñ incha allahu taala, mbiru ubbeeku incha allah.
Am na solo loolu. Li nga xamante ni moom moo di nopp, dañuy faral di dégg ñii naan nopp, ñii naan noot. Ana yow ban nga ciy def?
Waa, nopp na yombul moom. Nopp, nopp baat bi dafa yomb rek waaye yombul. Bari na sëriñ su ko mënul. Da ngay gis ñu may oo téléphone mi biir réew ak biti réew gépp di ma wax ci wàllu nopp, sëriñ su ne jaar nañ fa. Man nopp ci 3 fan laa koy def. Sama nopp ci guy laa koy def, ci lem yàkkoon li si ne kafaroo laa koy def. Moo xam sa jabar dëddu la wala sa jëkkër dëddu la, incha allahu taala bu ma defee li may def ci kàttanu Yàlla ci 3 fan incha allahu taala mu saafara incha allah ci wàllu nopp incha allah.
Maanaam boole tamit diggante ci lépp tamit ci nopp la aaju.
Lépp ci nopp la ànd, boole diggante, dafa diggante lépp maanaam ci nopp la ànd incha allahu taala. Li may def na génnu alxuraan, yoruma xam-xam bu ñuul, man ci alxuraan laay def, ci alxuraan laay jindee. Maa farax naa kitaab mi sayin, sama lépp alxuraan la. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo lool. Internet Sans Limites TV, fàttali leen ñoo ngi jàkkaarloo ak Serigne Fallou Këng Sëng. Képp koo xamante ni rek bëgg nga jot ci ay service am yi nga xamante ni moom la fi wax, maanaam mbirum seet, rab, ba ci ñi nga xamante ni cat da leen sonal, ñu bëgg tamit ubbeeku ba nga xamante ni seen mbir day yomb lool, ba ci ñi nga xam dañoo bëgg boole ay diggante, maanaam wàllum nopp, moo xam sa jëkkër, moo xam tamit sa jabar, danga koy daal ci woo rek ci 78 586 01 85, 78 586 01 85. Boo ko woowee ci numéro boobu, yaakaar naa daa ngeen jokkoo bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu rek ñu jàll ak yow ci actualité. Actualité rek kenn du ko wax te du ci boole li nga xamante ni moom moo di yaakaar naa Coupe d'Afrique bi nga xamante ni daal ni ñuy gane si. Ñu ko doon jàngante, yaakaar naa coow li daati bari lool jib ci seen côté sax laay wax, côté sëriñ si nga xamante ni ñu bari doon nañ taxaw jëxërëñ ko ni coupe bi du ñëw fi nga xamante ni moom moo di Sénégal, du ñii di wax ni nga xamante ni Sénégal du yegg quart de finale bay dem sax li nga xamante ni moom moo di demi finale. Maanaam coow li bari loon lool. Est-ce que tey jii nii tey sëriñ waroon na mën a taxawee position boobu, même bu fekkoon sax seet na wala mu tëdd ba guddi ñu wan ko loolu, war naa mën a génn di wax loolu, askan wi di gën a jaaxle?
Waaw, la maa dugg ci carrément boobu la dafa am ci koo xam ne maa ngi koy remercier loolu, mu def acte bu am solo ak muy al akim borom saraxi. Ma gis ko mu def conférence de presse woo képp kuy sëriñ pour ñu jàpp ci max bi. Man max bi dama cee ñaan, bokkuma sëriñ si naan du ñaan ci max bi. Dama yoroon sama kurus di ñaan ndax citoyen la. Waaye sëriñ si nga xam ne maanaam danoo toogoon na coupe bi di ñëw, ñooñu duma sax wax ak ñoom. Waaye max bi dama ci yoon naan te incha allahu taala nii coupe bi ñëwee bég naa ci, bég naa ci loolu. Di leen ñaane incha allahu taala ndam di jig leen, Sénégal jàmm yàgg fi. Loolu laa ci wax. Mais daal ndam coupe bi ñaan naa ci bu baax a baax a baax a baax. Mais ñi xam dañ ci doon wax naan coupe bi du ñëw moom, ñooñu loolu du ma ci wax incha allahu taala.
Loolu doo ci wax. Mu mel ni rek dëgg mën nañ li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde, yaakaar naa ndax commencé nañ sax di ci wax fan la Sénégal nar a dem ak fan la Sénégal nar a yem ak yooyu. Est-ce que yow loolu am na loolu benn jàngat boo ci def wala am na loo ci gisagul?
Xanaa comme ni nga ko defee rek, buñ boolee xol yi ak tàppe xol yi ak xalaat yi, incha allahu taala ni ñu ko defee nii mën nañ ko defee nii. Sénégal bu nu ooloo, bu nu booloo ànd, amul lenn lu munu jël incha allah. May remercier président Macky Sall, acte bi mu def tamit ci joueurs yi li mu leen jox, ñu ngi ko ci remercier bu baax, di ko ñaanal jàmm moom tamit. Mais buñ boolee xol yi ak xalaat yi, lii ñu def ba jël ko incha allahu taala mën nañoo def ba jël ko. Bala maa wax ne dama bëgg wax ci ndomba gi. Ndomba gi xam naa ne laajoo ma ci, mais naa ci siif wax ci.
Ay ca baax na.
Ndomba gi mooy sayful axdaa, di jaasi noon yi, di ndomba goo xam ne bii réew ak biti réew gépp xam na ko. Nee naa du ma ci wax. Kii takk ko ni jëm la paaka laax mu dugg dafa xaraam ci man. Doo ko takk mukk di lijjanti dara muy jafe. Moo gaaw ci gone gi wut am tëkko. Kii moo gaaw ci gone goo xam ne fu mu toll fi tam day tëf tëf regal ko ko liggéey.
Doo ko takk mukk na di manqué xéewal. Gaaw gune dafa am làmbool. Kaaraange mi ngi ci, ubbeeku mbiri ci, mbiru cat mi ngi ci. Képp koo xam ne Yàlla àtte na nga am ko ci àddina, mën nga bu ñu wuti xeeti kaaraange ci wàllu ndomba gi. Incha allahu taala. Du lu yomb na. Incha allahu taala. Jërëjëf, incha allah.
Lii nii pour lan la?
Lii ay garabu kàttan la.
Garabu kàttan.
Waaw.
Impuissance sexuelle.
Impuissance la. Moom ñetti pot la, moom laay joxe, mooy traitement bi.
Mooy traitement.
Mooy traitement bi. Mais garab bi dafa efficace. Dafa naa ni barki dem bi ma demee Dubaay rek. Comme ni ma koy waxee, kii dama koy jox naar yi, di ko jox tubaab bi, nit ñu ñuul ñi ñuy wax ñëpp laa koy jox.
Lu ñuy naan la.
Lu ñuy naan la, moom ndox mu neex nga koy booleel. Impuissance. Moom daf lay faj. Traitement la. Maanaam ñett yi ngay jël masalan. Da ngay jël benn bi, jël benn bi, jël, mais daf lay faj. Mais boo ko jëlee, incha allahu taala, da ngay deewaale ak kàttan. Waxuma la nga jël ko garab gi jeex mu delluwaat, déedéet. Yokkul arwana. Daf koy dëgëral, daf lay may ndox, day tax ngay yàgg ci kaw soxna si.
Sunguf si amul benn Effet secondaire.
Sunguf kàttan. De amul benn façon, du garab gu weex.
Du garab bu weex.
Du garab bu weex.
Maanaam nan nga koy jëfandikoo ci?
Tey boo koy jëfandikoo, maanaam ndox mu neex ngay wut rek. Moom nga koy naanee. Ñett cof ngay def, moom nga koy jëlee. Masalan tey booy waaj, maanaam guddi gi ginnaaw gee, incha allahu taala nga koy jël.
Guddi gi ginnaaw gee.
Ginnaaw gee ngay jël.
Chaque jour.
Chaque jour ginnaaw gee nga koy jël, moom ngay toppee.
Moo xam da ngay séq ak sa soxna wala traitement bi wala. Da nga koy traité, da ngay def traitement ba pare door.
Am na ñoo xam dañoo manqué maanaam kàttan. Mais kii traitement la, daf lay faj laa wax, waxuma la tey maanaam boo ko jël mën nga bañ a am tey, masalan tey mën nga bañ a am soxla tey jël ko, incha allahu taala, mais daf lay may kàttan garab gi. Dafay yokk ndox, mais day tax nga gaaw, maanaam day tax nga yàgg ci soxna si lool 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 lool.
Ñi nga xam ne ñu am éjaculation précoce, ñi gaaw a yëg seen bopp maanaam.
Incha allah, waaw, ci ñooñ la, incha allahu taala. Garab gi moom mën naa la ko ne waxtu wu ne day manqué, incha allahu taala.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu daal lay bàyyi nga tàggoog internet yi nga xam ne ñi ngi la doon seetaan.
Waaw, di wax ne ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu bu baax sama waajur wu jigéen, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري.